Dénk leen ma seen noppub diir, ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak Tap Tap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États.
Amis, vous le savez mieux que moi, il est devenu le plus grand percussionniste et le plus grand musicien du Sénégal. De son vrai nom, Cheikh Anta Ndiaye, le batteur bi nga xam ne moo nekk ci Ramdan, nekk ci ginnaaw Wally Ballago Seck, Lat Diop Degen Mbaye di ko bégal, mais en même temps bégal bi muy bégal Wally Ballago Seck, mi ngi bégal mélomane yi yëngatu ci musique. Les plus grands artistes du Sénégal le font confiance grâce à son talent, grâce à son dynamisme, grâce à son savoir-faire. Kii di Cheikh Anta Ndiaye, mbokk yi, xaritu internautes yi, moom lañ dalal tey fii ci Diaspora 221, l'actualité sénégalaise. C'est reparti, mon frère, maa ngi lay siyaar, doom nday.
Diagne, maa ngi lay màggal, di la di am contentement ci ñëw bi nga ñëw ci bërëbu liggéeyukaay bi. Ah, di la béggee, di kontaane, di nuyu fépp fu soppe nekk rek, kaddu Cheikh Anta saf la ak la muy def. Maa ngi lay fekk fa nga ne rek, jox la loxo.
Sama xarit bi, da ngaa xew taay de.
Non, dégg lool, maa ngi jéem, maa ngi jéem, maa ngi jéem.
Mais naka aar bi yaa ngi koy dund? For naa ci wéyu ba yaa ngi génnal dara loo xam ni single boo xam ne yaa ngi ko nar a jox askan yi bégee musique. Loolu noonu lan la?
Waaw, mais xam nga bon, ak lu mën a xew rek, Sénégal comme musique bi dafa commencé rafle, faaw ñu jéem a xool ñun musiciens yi nuñ ko jéem a yeewee.
Dafa xaw a rafle ci côté thème wala?
Non, musique bi moo fa rafle parce que consommateurs yi ñoo bareetul.
Ñi déglu musique bareetul.
Bareetul, ñiy déglu rajax-rajax moo am.
Mais looy wax ni, sama xarit bi?
Waaw, parce que soo xoolee, da ngay xool like nga defar benn affaire boo xam ne da lay leer ni lii c'est musicalité, tu vois, mais bu génnee doo am cinq vues. Nga defar loo xamante ni da nga fo.
Ambiance comme on dit quoi.
Ñëpp ne waaw, lii la. Kon donc mélomane dafa rafle.
Est-ce que du kon musique gu Sénégal dafa commencé yàq ndax réseaux sociaux yi, ndax TikTok, ndax léegi artistes yi ku ciy bind da nga naan bindal ma loo xam ne dañ koy TikTok?
Waaw, mais moom laay wax ba tey ci loolu lépp, li ko sabab du dara lu dul les consommateurs. Man, pour man, ñoom ñoo ko sabab, parce que musique du ay fo. Boo xoolee album yi génnoon 93, tey soo ko tegee da nga naan ndeysaan. Comprendre nga? Kon mënuñu dem ba 2022 jàpp 23, affaire bi di jaxasoo nii, c'est pas normal.
Macha Allah. Musique gu Sénégal bu doon appartement nga, appartement la, yow doon nga ci salon, doon ci salle de bain ak néeg. Cheikh Anta, yow ak artistes yi ba kuy génne dara rek ni Cheikh Anta Ndiaye moo may mbalaxal, bu ma mbalaxalul du ma yëg mbalax mi nekk ci musique sénégalaise. Loolu lan la? Wax ma lan la quoi. Loo liggéey la wala relation nga am wala yow yaa leen woo ne leen jël leen ma wala c'est quoi?
Non, yëg-yëg la rek. Xëy na ñoom dañuy yëg Cheikh Anta li muy def ak façon bi mu koy defee, ndax man moom ku mu mun a doon, su may liggéey ak yow damay sàmm buñ la laajee ku ko def, boo nee Cheikh Anta ñu ne waaw.
Waaw, ñëpp xàmmee nañ sa note, sa loxo moom réew mi xàmmee nañ.
Loolu moom ci man la nekk quoi, you know. Mais xam nga musique pour man actuellement nii Sénégal nii, gars yi dañu war a gën a fexe nun ko gën a tooj et c'est important loolu. Il faut ñu bàyyi ci xel bu baax, maanaam wàññi wax ji ba pare tëju, parce que Diagne, joueur bi dafay yeewu dem entraînement. Tu vois, kii liggéey ci bureau bi day yeewu dem bureau am, tëju toog, donte amul lu mu war a bind wala lu mu signé. Mais and yow musicien bi, pourquoi munoo yeewu jël seen instrument dem ne ci def ko métier?
Def ko sa bërëbu liggéeyukaay.
Man noonu la demee. Man chaque jour que jëfee fi nga ma fekk ni maay fi.
Artiste daal studio mooy këram.
Mais boo ko deful, affaire bi da lay raw. Da lay raw de, da lay romb di dem, doo comprendre dara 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 dara. Ñu ko defee ñu naan waa ji Seck amoon na fi ay temps wala defoon na nangam, mais yow yaay liggéey yamale sa bopp ci benn trait.
Tendance bi am sur la scène musique sénégalaise moom mooy defante bi, diw maa ko fi gën a nekk, maa gën a xew. Te boo demee États-Unis wala nga dem ci pays yi gën a kawe ci wàllum musique, ñoom dañuy fexe ni ñuy amee musique boo xam ne dañ ciy am ay disque d'or, ay disque platine, di liggéey ngir ñoom seen bopp, concurrence seen bopp. Mais fii Sénégal, jaaññaar day musique pour Armand Ndiaye ak pour sama xarit bi Cheikh Anta. Loolu noo ko gisee, musique bi, defante bi ak yooyu?
Mooy ñàkk vision rek pour man, parce que nit ki di nga jël sa ba teg ko ci Jaañ, parce que li muy def nice na pour nga mën a adapté jàngat ci moom dara pour dem. D'accord naa loolu man, mais man li ma d'accordul, xam nga lan la? Maa fi ne.
Maa fi ne bi dafee bari de.
Waaw, loolu laa d'accordul, parce que yaa fi ne goo xamante nii àdduna bi dafa rëy de, du Sénégal rek de.
Boo fi nekkee da ngaa war fee nekk pour.
Waaw, pour ñëpp, waaw.
Waaw, parfois nag sa téléphone da lay nax, ndax mën nga am benn single génne ko, sa répertoire déglu ko, te sa répertoire du Sénégal ah.
Waaw, sa ñetti xarit déglu ko rek nga ne yaa xew.
Nga ne yaa xew. Non, dafa ndànk, du loolu. Na gars yi ñu war a gën a joob.
Liggéey bi moo des.
Affaire bi moom liggéey la, xoolal, amul sax secret. Billaahi, liggéey la pay. Da ngay xool ci ay papa Youssou Ndour yi, ay papa Mbaye Dieye Faye, da nga leen di xool ñooñu seen carrière yëpp dañ ko liggéey. Ba tey jii nii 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 nii, boo déggee Mbaye Dieye Faye, looy dégg? Du maestro. Ba fi ñuy waxee yow ni nga dégg Youssou Ndour, ñu ne leen papa yu kenn du moom. Waaw, pourquoi xale bi moom mënul liggéey?
Ba dégg ni Youssou Ndour di dégg.
Ah waaw, alors.
Macha Allah.
Noonu la demee.
Alors sa diggante ak Mariasine Maysa Bigué, wax naa ko sànq, Wally Ballago Seck, maa ngi koy nuyu bu baax, sama papa ji. Seen diggante yéen ñaar, fan ngeen xamante au début? Nan nga def ba intégré biir Ramdan? Parce que xam nga Ramdan dafa doon groupe boo xam ne groupe bu mythique la. Du da benn jaan ñaar mooy ñëw rek ñu ne ko kaay sawaral ñu. Il faut am lu nekk ci yow. Nan nga def ba intégré biir Ramdan?
Waa Ramdan nag, sama digganteeg Wally daf ko jiitu, parce que Wally xam naa ko bien avant que muy génne morceau boo juddoo. Du daan ànd di def ay yeneeni affaire yu wute sax ak ay musique ak whatever. Donc ba bi muy def boo juddoo, album boobu, bi ñuy njëkkee dem studio di enregistrer, man ak moom bi ñu taxawee ci angalu jàmmalaay bi, dana ma: "Cheikh Anta." Mu ne ko waaw, mu ne ma: "Dinañ wër àdduna mag yow."
Moom Wally moo la wax loolu?
Te boobu single bi génnagul.
Te booba boo juddoo génnagul sax.
Génnagul, dañ doon atelier. Yeah.
Kon moom yëgoon na fi mu war a toll ci musique.
Voilà, donc mu ne ma: "Cheikh Anta, dinañ wër àdduna." Ma ne ko: "Ah, boo ko waxee war naa mën a ne." Donc àdduna di dox ba Yàlla dogal maag moom ñu nekk boobu ba tey ba nii may waxee ak yow nii. Et puis mu nekk patron boo xamante ni si dafa neex a liggéeyal, parce que am na fit, am na sañ-sañ, xam na li muy def, xam na li mu bëgg a def, xam na fi mu bëgg a dem.
Wally, est-ce que yëg na succès?
Non, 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 Wally moom taxawaaluwul foofu.
Est-ce que modeste na moom Wally?
Bu baax la modeste. Maanaam man dama naan sax parfois est-ce que li muy def dina wóor, ndax bu la romboon nga yor café mën na la may ma ma naan. Kon donc modeste fa la yem.
Ces temps-ci, ce qui fait le buzz sur la toile moom mooy sortie bi nga xam ni Keba Seck def na ko, di papa ci Wally Ballago Seck, di papa ci Mandiaye, di papa ci ki nga xam ni moom moo ni Bambali. Mu génn wax ñoom ñett ñëpp ay doomam lañ, mu ni leen kilifa gi dafa des si ñoom. Ñu gis aussi ci réseaux sociaux yi Wally bi mu defee concert bi mu def soirée foofee ca King Fahd, ñu gis mu yëg di may papa Assane Ndiaye, di ko baatare, di ko baare, di ko baatare. Les réseaux sociaux, les commentaires, ñëpp di wax naan est-ce que du Wally day gaaru Wally ki nga xam ne moom moo di kii di Keba Seck. Yow en tant que tëggkatu Wally Ballago Seck, loolu lan nga ciy wax?
Yow aw ma yaakaar boobu, parce que Assane papa la ci Wally. Bu fekkee Wally, bu fekkee Assane ci bërëb, sañ na ko sargal. Man pour man noonu laa ko jàngatee. Ah, bu fekkee genre ci digganteem ak Kéba tout ça, ñoom ñëpp Sekk leen sant, te papa moom papa rek lay doon. Tu vois, te Wally nekk na nit boo xamante ni xamul lu ñaaw quoi, pour dire vrai. Xamul lu ñaaw, te man xam naa ni Wally xamul lu ñaaw. Donc nit nag bu dara xewee di nga gis ku ko analyser nu ne, ku ko jàngatee nu ne, mais Wally c'est Wally.
Wally c'est Wally. Te nangu ni Keba papam la. Moom Wally nan la gisee sortie boobu nga xam ni Keba defoon na ko?
Bon, xam naa ni du ko gisee lu garaaw, parce que mënu ma cee sori, parce que xaw ma ndax gis naam yëg na wala tiin na. Donc mais ak lu ci mën a xew rek, diggante papa ak doom la, day xaw a compliqué, dafa sew.
Ñu jógee ci loolu daanuwuñ sama xarit bi, sama papa Ahmed Thiou Jackson, waaye ak a mën a sañse, moom it dugg ci yëf yi, nee na Keba Seck moom kilifaam la ci aar. Il s'est trouvé que ni dafa dem soirée am, Keba joxu ko micro bi mu presté. Ahmed métti lu loolu trop nag. Yow en tant que confrère, ngeen bokk même groupe bi ngeen nekk, naka nga gisee loolu yow?
Ah, Yugo Misaan Samb, xam nga Ahmed Thiou sama nijaay la.
Ah bon?
Yeah, sama jarbaatam laa. Sama nijaay la. Mais ci benn côté, bu ne kilifaam la ci aar, da ngay nangu, parce que Ahmed bi muy nekk ci làng gi booba Keba woyul. D'accord, da nga koy nangu. Leneen li ci topp, bu fekkee soirée la whatever, parce que soirée boobu gis naa Ahmed ci kaw scène bi après.
Waaw, mais dafa toog ay 5 minutes, 15 minutes, joxu ko mu woy.
Waaw, mais xëy na boobu woykat bi daam lu mu yëg. Est-ce que woykat bi amul lu mu yëg? Xam nga nit parfois mën nga nekk sur scène, am yëg-yëg boo xamante ni si waree wa doo bëgg lu la dagg. Day am loolu la rek.
Macha Allah.
Xëy na tons baal mu sedd, loolu la rek, ah, jàngat ko noonu.
Ahmed, baal mu sedd, loolu du problème quoi.
Na ko jàngatee noonu rek, parce que parfois man mii sax bu may tëgg, am na aal bu may toll ba ma fekkee ni balaa ma laa jox dinaa yeggal li may def. Yëg-yëg la rek.
Macha Allah. Su ma la joxoon téléphone léegi nii léegi nii léegi, passe la Bambali, Ne la conseiller ko ci affaire Bambali Tida, jël sa loxo rek nga def nii, lan nga koy conseiller booba?
Ah bon, li ma koy conseillé en tant que frère, dama ko naan gàcce gu gudd moo gën bu gàtt. Te nit moom, nit ku ne xam nga li nga moom ak li nga moomul. Nit ku ne xam nga li nga def ak li nga deful. Mais bu la leeree ni yaa yowa wala whatever, am nga ci yaqin, nangul te sukk du tere yóbbu say oom.
Teel a nangu daal moo gën.
Non, mais ak lu mën a xew, parce que sukk du yóbbu say oom. La tax nag nanguwul wala la tax fexewul pour xam exactement liñ koy jiin moom lam du moom. Loolu moom moo koy xam, parce que lam ba nu koy seq boog fekkee wu nu ñun. Donc ñun li ñu mën a wax mooy nit ku ne li nga def xam nga, li nga deful xam nga.
Macha Allah.
Donc mais boo xamee, nangul rek, sukk du tere yóbbu sa yoom.
Lan la waaji Wally di waajal ci lu gën a rey ci at mi? Déema ko rek, sama xarit bi. Sama xarit bi, déema ko.
Loolu moom baa ma def ci code Baa ma def ci code rek.
Sama xarit bi, déema ko rek.
Ndax xam naa ni Mariasine may sa biige mii, li mu naral fan sa mi bu sottee ñu xam ni lépp dëgg la.
Fan lay jëm? Stade Abdoulaye Wade Diamniadio.
En tout cas daal code.
Sama xarit bi, bu ko code.
Code.
Mais jigéen day bëri feeling. Pour boucler interview bi, jigéen day bëri feeling. Ñu gis yow aussi, wax dëgg Yàlla, yaa ngi si percussion yi, waaye tamit yaa ngi ci kebetu bi, mais kebetu woo rek pour kebetu. Yow lépp loo kebetu rek day doon tem. Jigéen day bëri feeling, à la base loolu loo ci jublu?
Non, dama si jublu jigéen balaa baax day bari feeling, parce que nit jigéen moom gannaaw ba ñoom ñoo ñuy yaral suñuy kër, te it ñun yàkkamte noonu bu ñu wàccee pour ñëw fekk leen ñu toog ci biir kër gi, nañuy doxee nañuy waxee. Bu amee ay yëf daf ñuy neex en tant que géwël. Jaaj boo wàccoon sa kër ñu jox la kaasu café ak nan la ko joxe, doo ko yëg.
Da ngay am noo yëg.
Noonu la demee. Kon donc ñoom il faut ñuy bàyyi xel loolu, jigéen du ñu xujju daal, wóorul.
Macha Allah. Sa différence ak taasukat yi nekk ci réew mi, ñoom dañuy ambiance xew lool, réseaux sociaux yi ñoom rek ngay gis, te yow ci thème ngay yëggu. Lan mooy sa différence ak ñoom?
Non, dafa am ñetti façon yu am si wax fam waxtaan, am taasu, am kebatu.
Waxtaan, taasu, kebetu.
Waaw, taasu nag c'est pour jigéen. Waaw, si loolu jigéen na ko moom. Boo seetloo à l'époque ay mère Abi Nganda Diop nga leen daan déglu, ngay xam ne ñii dañ daan taasu, ay Ndey Jaara Gay jambal jambal, ñooñu ay taasukat lañu. Boo jàllee ci wàllu mbe daam seen ba ci Papa Ndiaye, dañuy kebatu. Mbéjee Fay day wax.
Day wax.
Ça n'a rien à voir.
Bokkul de, loolu xam-xam la de.
Bokkul. Donc xam nga moo waral souvent ñu bëri dañuy jaawale ambiance whatever. Ambiance du la exister, parce que ay sabar, cinq sabar boo ko tegoon fii, communiquer ak ñoom léegi fii yëngu. Kon donc loolu lépp rythme la, mais ça n'a rien à voir ak wax, kebatu, taasu.
Macha Allah. Clip bi kañ la génn lii?
Lii incha Allahu rabbi dina génn semaine prochaine.
Sooy clip woo ma waay.
Acca, jeex na, amul problème. Yow loolu maag yow xam nga ni yaa koy saytu déjà.
Jeex na.
Voilà, gën yaay saytu.
Séance d'écoute bi kay maa woote presse bi yëpp ñëw ñu def séance d'écoute.
Kay jeex na, mi ngi noonu, wax amul.
Kontaan naa, mon frère.
Maa lay gën a kontaan.
Acca, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waa, di gërëm àdduna rek, di wax ni bu fekkee xaw naa def wax ju xamante ni bi am na ko mu blessé baa ma juum, maa ngi koy jéggalu te xam ni doomu aadama moom matul. Ay artistes la du nag di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi. Artistes yi bëggante, soppante. Chaque jour dama koy faral di wax, artistes yi dañu war a bëggante, soppante, wóolante. Ndax suba kenn xamul lu muy doon, te kenn ku ci nekk boo amee naqar sa morom dina ci teew. Kon bu bànneex amee na leen booloo.
Macha Allah.
C'est très important.
C'est très important. Kon bu bànneex amee nañu leen boole, c'est très important. Di ay paroles yoo xam ni kii di Cheikh Anta Ndiaye, di percussionniste, di musicien wu Ramdan, nekk ci ginnaaw Wally Ballago Seck. Merci beaucoup à tous ces Sénégalais qui nous suivaient depuis le début. On se donne rendez-vous inchallah prochainement sur les plateformes digitales Diaspora 221, l'actualité sénégalaise. Merci à toutes et à tous. Ciao.